Peut-être am na fu mu sennee am déet, moo ko wax wala waxu ko. Loolu itam bokk ci la nga xamante ne moo tax ñu daal di def ab point d'interrogation jëm ci kàddu yooyu nga xamante ne bu fekkee ne moom élément jëwriñ ñi moom moo ko wax.
Xam nga, man judduwuma le 25 février 2024, te waxtaanu huis clos Macky Sall yi sax dañ ko daan génne ci place publique bi. Te ñi taxaw tey naan huis clos la woon, ñoom ñoo ko daan génne. Mooy ni ma tudd les nervis médiatiques. Ñi ngi feeñ de. Macky Sall da daan dajoog sëñ Mountakha, génnee ñu ne lii lañ fa waxtaanee. Dëggal ko. Lu tax mënuñoo dëggal lii? Ñi ko bind duñ ñu tuuti de. Dañuy da ko wax ñu toppee la diffusion de fausse nouvelle. Nañ convoqué Dakar Actu. Nee nañ commissaire Keita dafa def diffusion de fausse nouvelle. Dakar Actu de moo ko bind te mu ngi nii ci réew mi toog. Patron xam nañ ko. Nañ ko convoqué mu ñëw. Ne ko li nga wax amut. Dakar Actu ngeen ko dégg, ma dégg naa ko feneen fu dul Dakar Actu. Caaxaan moo baaxul, fooye sam xel moo baaxul. Sëriñ Muntaxa moo mu toogal xam na ni Sonko bu buggatul Omar Diagne ci poste boobu mu jóge fa. Ndax lu dàq lu ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, moom moo def live ne Bassirou bu ñëwee dàq leen, dàq ñu leen. Moom moo def live ne assemblée dootu fa dem, député yi du jàkkaarloog ñoom. Li muy def yépp moom mooy taxaw samp ne moom moo koy def. Omar Diagne avant ñu koy nommé mu ngi saaga kilifa yi, ñu ngi ko nommé mu continuer di ko def, ñoom ñëpp a yem. Pour te dire, billaahi Cheikh Omar Diagne ma gënal Ousmane Sonko ak Diomaye. Xam nga fu tax ma teg assumé na ay responsabilité, dëggal boppam. Moo ma gënal ki nga xam ne nag moom ñuulul weexul, xamoo nu mel. Sa waay munoo di saaga sama kilifa, may sa xarit kii saaga sama kilifa di fanaan si sa kër guddeeg bëccëg. Mais bu yàggee ma ne la Fatima nag kaay ñu waxtaane mbir mi, parce que kii mënul li ma saaga di ma xas, te yow nga ne sama xarit nga, danga maa fonk, te kii chaque jour bu ñëwee sa kër fi lay yaa ko fat di ko fay salaire, muy añ di reer di ndékki. Man bi ma toogee Walfadjri critiquer Ousmane Sonko, mais dañ ne bu man bu ma fa ñëwati, te patron bay leen ko wax, parce que moom seen ligne de conduite Ousmane la. Émission ba sax dañ kaa dagg eggul. Ñooñu ñooy ay xarit, xarit noonu lay mel. Mais boo ñëwee nga ne sëñ Mountakha sama xarit la, sama baay la, sama sëriñ la, mais képp kuy ŋàññi maamam rek sama kër ngay ñëw fanaan si. Sa waay murit bu fi nekk naan mbir mi Jomaay ak Sonko duñ ci dara, ak koo mën a doon waxoo dëgg, koo mën a doon rek ñoo ma ne sa waay caaxaan dafa baaxul. Même génn gis naa Gana Messere mu ne mbir mi buñ ko politiquer, ndax mbir mi Jomaay ak Sonko seen yoon newu ci, seen yoon a ngi ci Gana. Xam nga lu tax moom këram kuy ŋàññi sëñ Tuubaa doo fa dugg.
Non, maanaam fi muy waxee sax mooy, maanaam fi muy waxee mooy, maanaam ñoom li ñu am mooy bu ñu nañ ko yëkkati fa mu toog, maanaam nañ ko dàq.
Ma ne murid yi dañoo porter plainte te buñ ko fa yëkkatiwul yoon mënut a def liggéeyam.
Dinañ ko def nag.
Mooy nëbb maanaam man la mooy nëbb gi. Cheikh Omar Diagne tey.
Mais foofu noonu mën naa wax ne d'accord ma ci, parce que amul immunité parlementaire du député, donc foofu itam bu fekkee ne dañ ko porter plainte, bu ko yoon soxlaa itam day dem.
Dama ne Bu ko yoon soxlaa.
noonu la mbir.
Te procureur bii ne fi amul indépendance, nu mu koy jëlee jee? Déggoo Ousmane Diagne nee na coowul Cheikh Dieng sax moo wax procureur ne ko ubbi ci enquête. Procureur moom mooy xaar ñu wax ko ubbi enquête, kon loolu lay xaar. Suñ ne ko woon ubbil enquête Cheikh Omar Diagne te vite fait mu jëri ko. Léegi dara bu procureur sax dépensé. Cheikh Omar Diagne bu doon citoyen ordinaire bu amul mu xam ne dara dara tënku ko, murid yi réglé nañ problème am. Nañ fàttali ko kaaw tey soose fekkuñu fi.
Dëgg la.
Dëgg bëccëg lañ ko doon wër fii ci Ndakaaru.
Dëgg la.
Cheikh Omar Diagne léegi boo koy wër foo koy wëri ji palais, palais daa neexut a dugg di. Palais neexut a dugg. Omar Diagne même bu génnee palais tamit day am sécurité bu doy, parce que dañ kaa nommé jox ko lépp luy organisation palais bi. Mais caaxaan dafa baaxul. Gis ngeen Sénégalais yi ñoo war di bàyyi cuqutaan seen xel. Man nag doo ma nax di ma nax di ma nax ba arrivé au pouvoir nga continuer di ma bëgg a nax. Dama ne ña doon xas Ousmane Sonko démb ak bërki démb kenn nommé wu leen.
Très bien.
Parce que bokkuñu ci projet bi. Cheikh Omar Diagne mii xas kilifa diine yi lañ ko xamee. Boo nee Cheikh Omar Diagne liñ ci njëkk a teg mooy moo daan xas kilifa diine yi, lu ne yàq na leen ko nag, te moom at mu jot mu wax. Damay dégg ñenn ñi naan wax ju yàgg la. D'accord, mais lii lu bees la barki démb. Bu dee projet bi nag xoolaat mbindum mag ñi ci la bokk, ñu wax ñu ko. Lii barki démb la ko wax. Te tamit gis nga bu dee tribunal, même bu dee tribunal bu ñu lay àtte, mais juge bi Fee bi mu lay àttee, bu dee yàgg nga ko def toppuñu la, yàgg nga ko def toppuñu la, mais bu ñëwee moom ci yooyu lay sukkandiku ne kii lii habitude am la, tàmm na ko. Te doo mën a am sax bénéfice du doute, parce que dina tracé ne kii mas na ko def bërëb sàngam, mas na ko def bërëb sàngam, mas na ko def, mas na ko def, ba tey jii mu defaat ko, parce que lii daf ko tàmm, kon dañ ko war a corriger. Procureur même bu jógee di def réquisitoire am, da ko ciy boole, danaan kii lii yàgg na ko def. Omar Diagne mii dafa yàgg a tooñ tarixa yi guddeeg bëccëg, di leen tooñ. Moom moo dem ba ne tarixa dafa war a jeex, te mu ne am ñaseen la, waxu dëgg. Munoo nekkum ñaseen naan tarixa daa war a jeex. Loolu du dëgg. Gis nga nag sa waay, mbir mi nañ ko wax ci waxukaay ba. Bu doon Omar Diagne, nu mu tudd sax, Cheikh Dieng mii àndut ak ñoom ci liñ bëgg, vite fait lañ ko wàccee. Omar Diagne lii muy def ñoo ko bëgg. Ñii lii muy def ñoom ñoo ko bëgg a protéger, ñoo ko bëgg a nëbb. Ndax buñ ko bëggul woon nëbb, wàccee dañ ko, jël procureur sant ñu ubbi enquête ci moom. Bu ko defee ñu woolu ko, ñu ne ko: "Ah kaay, yow kat yaa wax ne mbind mi daa am lu ci dëng, kaay nga kaay ñu indi la xasida yi nga xool ko, kaay ñu yóbbu la ci jumaa ji nga génne ñu formation yi fa ñu def seeni affaire." Suñu paree nag, bu fekkee génne na ko, ñu bakku mu dem. Bu dee mënu koo génne, ñu dugal ko ci kaso bi. C'est très simple. Mënuñu fee nekk nag am réew moo xam ne kumba am ndey, kumba ñàkk bàjjen, ñu bëgg a dund ci loolu, bëgg koo jëme ci yoonu murit. Ma ne murit yépp nañ mànkoo. Sonko ak Jomaay ak Cheikh Omar Diagne benn lanu, ndax ñoo ko fal, ñoom ñëpp a yem. Voilà.
Très bien, am na solo, macha Allah. Moom Abdou, ba tey dañuy desandi ci wàllu Ibrahima, jëm ci li ñeel mbirub Cheikh Omar Diagne. Coow li nag bëri na lool, peut-être xëy na loolu bokk na ci li tax premier ministre demoon gisee ki la di Serigne Mountakha ngir coow li mën a wàññeeku am déet ci wàllu woowu. Waaye li wér te wër mooy am na lu fuité ci waxtaan wi nga xamante ne peut-être ñoom ñaar sekk nañ ko démb.
Waaw, nga baal ma, ma rectifier sama bopp, ndax bi ma wax naan un peuple, un but, une foi, slogan la, mais devise la.
Oui, c'est la devise.
Waaw, donc ma ciy jéglu ndax nit ñaa ngi déglu. Ñaareel bu aussi, maa ngi saluer Lamine Aïssa Ndiaye di suma jëwriñ di Baye Fall, macha Allah. Xamal na ma ne depuis mois de mai la ñu dugal ci timbre yi jub, jubal, jubbanti. Donc ça veut dire que c'est grave quoi. Man waaw, tey laa koy soog gis sax, moo tax ma kii si. Beneen bu ndaw, benn entre parenthèse, beneen bu ndaw mooy le ministre de la santé. Am na benn vidéo buy daw ci réseaux sociaux yi depuis démb ak tey. Mu wax ne moom ak cabinet, mboolem CV bu mu jot ci cabinet, dina gëstu ndax CV waa Pastef la. Bu dee CV waa Pastef la, bu jël leen embauché leen. Bu nekkee du CV waa Pastef, mu génne CV ci biti. Nee na mu ngi lancé appel ay moromu ministre am ak ay ñi mu séqal gouvernement bi, ñu def le maximum possible ba embauché waa Pastef ngir ñu mën a am majorité ci élection législative yi di ñëw. C'est un ministre de la République qui l'a dit. Et vidéo yaa ngi tasaare ko. Nee na carrément: je lance un appel.
Il l'a dit en pulaar.
Il l'a dit en pulaar.
En pulaar, voilà, c'est ça. Non, damay c'est juste pour te réconforter, Ibrahima.
Fii boo làkk Waaw.
Dama bëgg a wax ne daf ko wax ci pulaar, wax ko ñi nga xamante ne peut-être ñoo di ay militants am. Nit ñi nag jël vidéo boobu génne ko mu nekk loo xamante ne itam lu doy waar la, parce que loolu yi bokk na ci li ñu doon kaas ci régime bi passé. Donc tey je pense que ne yooyu dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, amul waa Pastef, amul APR, amul gëm sa bopp, ñëpp benn lañ. Ku xas ba toog Sénégal nga fi toogal, mais tegooloo fi ki nga xamante ne moo di parti politique. On continue.
Merci beaucoup, parce que même ci biir vidéo bi sax di nga ci dégg ku ko traduire en wolof naan nee na nañu jël waa Pastef embauché leen te dàq ñi bokkul.